Góor gaa ngi nii, Xudul Kabir Seydi Laaji Omar Ndaw, borom Faydu Lanwaar, mu ngi nii tëdd. Cheikh moo ñu ko junjoon. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo nañu taati faydatun ala ashaabi wannaasu fi xaayati maa yakunu alayhi min addiqi wa shidda. Dana am benn góor gu ñëw sama kuréel gi indi Faydu Lanwaar, dana fekk nit ñi jaaxle jàq lool. Góor googu dana ñëw indi leen Faydu Lanwaar. Cheikh Seydi Hadji Omar moo ñu indil Faydu Lanwaar. 1939 la jot Faydu Lanwaar, moo ñu ko wax. Nee na bi may jot Faydu Lanwaar xamaguma 40 at, waaye lu tuutee tey maam ko. Kon 1939 la jot Faydu Lanwaar. Moo wax Yàlla na ko yaa basital faydi wala anwaar yaa seqati kasir lana fayda. Waaye xamul foofu de, nee na ko wa arini fayda anwaarin. Waaye xamul foofu de, nee na ko admim lana fayda anwaarin. Kon góor gaa ngi nii, kii la ñu Cheikh doon junj, mooy Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Ba keroog ba mu jotee fayda ba léegi, leer gaa ngi dotteeku si kawam, daggut. Bàmmeel bi leer baa ngi ci sotteeku. Moo ko bindi wasi li xabriya anwaara mu annisatan bila maqaafaati. Xutbul kabir, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Jëlaalu diin, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Ki sofe jaam yi, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Suñu yaakaar tey ëllëg, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Ñu Cheikh Seydi Hadji Ndaw, Yàlla rek mu am fayam.